413 Pro, la chaîne des jeunes talents.
Ñu rafetlu ndaje mi. Déglu nañu information. Dëgg la, li nga wax dëgg la, ndax dafa mel ni doom bu judd te amoo expert jamono ji.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ba yaa ngi am tawfeex bu baax rek. Yaa ngi am jàmm bu baax. Ziar na la bu wér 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 wér.
Ziar bu baax a baax.
Li nga ngoog sa xarit.
Waaw, li sama xarit.
Fatima.
Fatima Fat Fall sama Fat Fall sama yaay la.
Fall, waaw. Ndeysaan.
Sama yaay Fall Moo tax ñàkkuma yaay daal.
ndeysaan. Ndeysaan.
Te yaay du tuuti.
Ndeysaan.
Macha Allah, sama yaay Fall.
Macha Allah, alhamdulilah.
Fat, maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo na la bu baax. Papa, dañuy kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di rafetlu tànku kilifa bi nga taxawee fii. Vraiment dañ koy rafetlu bu baax a baax. Moo tax tey bi nga ma woowee, damaa ñëw ba sama gars yi yëpp, ma ne ah, Père Birame de moo ma woo ni ma tey naa ñëw.
Dëgg la.
Parce que keroog bi ñu fa ñëwee seet si la. Waxoon nga ñu incha Allah la ñu waxoon lépp. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy gis.
Dëgg la.
Moo tax ñun boo ñu woowee, xam nga àdduna nit ñi dañuy wax waxu xaalis, mais xaalis du dara, yëg gi moo am lépp. Parce que yaakaar naa du dërëm boo xam te ne si moom la nit yëkkati jox ñu ko. Mais yëg gi. Yëg gi mooy lépp. Nga xam te ne ki nga xam te ne dafa pare pour la jàppale moom ñaar yi la. Nit dina la jàppale si kaddu. Nit dina la jàppale si xaalis. Mais yaakaar naa ki lay jàppale si kaddu lu am solo la. Parce que tey mën ngaa teg say wax di wax. Mais wax tamit daam ñooy boo waxee ba li ngay wax ba pare, daam ñoo koy yëkkati jox leen ko. Ñooñu ñooy jël wax ji ba fi nga bëgg wax jooju yegg fa, mu yegg fa. Moo tax wax jooju tamit liñ tourné bi ñu ñëwee teg ko say loxo. Amaana li nga xam te ne moom lañ ci soxla woon bëgg ko. Wax jooju àgg na fa ba man jot naa message yi. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax tey bi ñu wooyee.
Foofu yow sax nga kii nii. Depuis xale ba tey.
Dëgg la.
Ba mu nee wii ba léegi neewul non.
Dëgg la.
Mbëri Parcelles yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Man mii dama doon bëre, dañuy jàppale tous les plans. Paa bu baax gi moo tax kii suñu wooyee rek.
Dëgg la.
Lu ñuy def rek dañ koy bàyyi ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, macha Allah.
Loolu daal moo nekkoon suñuy tànk tey, papa.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin.
Amiin.
Xaatimi nabiyina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, seen jotaay bi dama koy rafetlu lool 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 lool. Du benn yoon, du guléet.
Dëgg la.
Ñoo ngeen seet si ma fee ma dëkk fee ca Parcelle. Ngeen bëggoon dem ci géej gi.
Dëgg la.
Ma ne leen bu leen dem.
Dëgg la.
Di mii tey jël na moto. Seen moto yooyu.
Pare pour jaay ko dem ci gaal.
Pare pour jaay ko, ne fayal nañ ko ci 750 000.
Dëgg la.
Ma ne ko tey boo ko jaayoon tey, jëlee sa 750 000 yooyu, li ma lay conseillé mooy nga liggéey ci, dina jur 750, 750, 750.
Dëgg la.
Parce que dan naan bu boobaa rabbi habli minal saalihiina, Yàlla mooy teg loxo ci leen.
Dëgg la, papa.
Waaw, ñi naan Barça wala Barsaax. Yaakaar na boo leen toogee fii ci Sénégal gii.
Dëgg la.
Liggéey loolu dinañ am leneen loo xam ne moo ëpp sax dem bitim réew.
Dëgg la.
Ah, dana nag kuy tukki wala ngay dem sa dëkk moo tëggul, wala kuy wàlliwaan sa dëkk moo tëggul.
Dëgg la.
May rafetlu nag jotaay bi. Jotaay bi nag tey dafa di jotaay boo xam jotaay spécial la. Muy kan? Muy Adja Ndeye Fary Diop.
Dëgg la.
Adja Ndeye Fary Diop, responsable des femmes. Adja Ndeye Fary Diop, la deuxième adjointe maire de la commune de Golf Sud.
De Golf Sud.
Adja Ndeye Fary Diop moo nekk chargée des missions à la présidence, à côté du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall.
Dëgg la. Dëgg la.
Jël ko teg ko fii. Jël rakkam boole kooku moom. Muy rakkam, di frère am, di doomu ndeyam, di lépp. Kooku mooy kon, kooku mooy le maire des maires, son excellence monsieur Alioune Sall, le coordinateur départemental di Guédiawaye.
Guédiawaye, dëgg la.
Alioune nag, dañ ne tey bu dee lampe baa ngi nii di tàkk. Nga ne lampe bi tàkkul, doo bëgg doo xam ne mu lampe baa ngi tàkk, mais Alioune def na fi dara.
Dëgg la.
Alioune tey ku ci même bu doon benn bekk suukar sax, Alioune jox na ko sa njaboot wala jàpp na la pour tey ëllëg da nga lekk ko ci ñaqam.
Dëgg la.
Waaw, lu ko président jox, jël na jaare la ko ci jigéen ñi, jaare la ko ci madame Néné Fatoumata Tall. Tey mi ngi nii. Doon na ministre tey. Tey Guédiawaye am nañ ministre, mooy Néné Fatoumata Tall. Ñu jël responsable des femmes jox ko Ndeye Fary na ko jigéen ñaangoo.
Sama yaay.
Tey waaw, sa yaay. Tey li ngeen fekk fii ci bunt bi tey.
Waaw, mbooloo
waat naa ci Yàlla. Wootewul, mais daf lay yëgle, da doon yëgle.
Ndeysaan.
Ñëpp wuyu si ko. Na ko yow Adja Ndeye Fary, yow boo woote woon tey, kon tey fu ñu jëm?
Dëgg la.
Ah, mu woote woon nag jigéen ñi pour wax ne tekk tekkaaral bi bari woon na ci département bi, tekk tekkaar bari woon na ci commune de Golf bi.
Dëgg la.
Looloo waral tey mu woote, parce que am na xaalis boo xam ne dañ koo joxoon, mu téye xaalis bi denc ko. Xaalis boobu tey nee na du ma ci jël dërëm.
Dëgg la.
Ba xaar samay kilifa yi luñ may wax Ma soog ko def. Tey le président de la République tey mi ngi mel ni Alioune Sall.
Dëgg la.
Moo fi.
Waaw.
Moo fi Macky Sall.
Moo fi Macky Sall.
Mooy sunu kilifa.
Mooy sunu kilifa.
Mooy sunu lépp.
Dëgg la.
Bu nee waaw ñu def, bu nee bàyyi leen ñu def.
Damuy dëgg.
Mu jël nag sunu ministre nag ñu koy tiitaroo, muy Adja Néné Fatoumata Tall, di ministre de la jeunesse.
De la jeunesse.
Yéen jeunesse yii, am ngeen ministre de. Yéen jeunesse bi am ngeen maire. Yéen jeunesse bi am ngeen yaay. Kan mooy seen yaay? Adja Ndeye Fary Diop.
Dëgg la.
Te lépp loo xam ne man El Hadj Birahim Seck, responsable des sages de la commune de Golf Sud, en même temps responsable politique de l'APR, tey man yaakaar naa ne Ndeye Fary benn na ne responsable du tuuti. Jigéen mën na doon responsable ci kaw góor.
Dëgg la.
Ma jox ko lépp nag, mu jox ma lépp nag, may conseiller, mu jox ma lépp, du def dara te yëgulu ma ko.
Dëgg la.
Moo tax bi mu ne man te ko man tamit am naa ay doom yoo xam ñoom laay tiitaroo. Ku mel ne ñoom Ibrahima, ku mel ne ñoom Ndikk, ñoom Fatou, ñoom kii, ñoom Thier. Ñoom la ak ñeneen ñoo xam ni tey su ma woote woon fii jeunesse bi tey, ñoom Ibrahima bu ñu woote woon fii 450 la ñu.
Day fees.
Ñu ngi leen di gis ñi nga xale yu am jom, xale yoo xam ne dañuy taxaw ci maquette bi fii, ma leen romb ci case bi ñuy dugg di génn, ma leen romb Colobane, ma leen di romb, xale yoo xam ni bëgguñu jël alalu jàmbur. Mais li ñu bëgg mooy lan?
Bañ a toog rek, papa, bañ a toog rek.
Mooy jeunesse bi, kilifa yi jàppale leen. Ñu jàppale leen te di leen jàppale comme ni ma ko waxee, ça n'a pas tombé dans l'oreille de sourd. Dugg ci noppu tëx. Seen yaay ji dinaa waxtaan ak moom.
Incha Allah, incha Allah.
Jotaay bi tey Ndeye Fary daal Ndeye Fary daal tey boo gisee mu woote ni dafa bëgg a woo jigéen ñi.
Kon xam naa tey mën a am.
Ñi nga xam ne amuñu kayitu GIE, amuñu kayitu registre de commerce wala ni ne yaa ñu wut ko, ndax ëllëg bu ñu séddale ñu mën cee bokk. Comme fekkee ma ci boole bi ma yor, macha Allah. Loolu
Kontaan nañ. Kon xam naa ne ñëw nga nuyoo la ñëw sama yaay.
woote tey jigéen Incha Allah, waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ziar nañ leen. Ziar nañ leen bu baax. Waa yéen a ngi ci jàmm rek. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Waaw, madame la maire, ñun dañuy kontaan lool. Dëgg Yàlla, Père Birahim dafa nekk suñu papa bu baax. Moo ñu yoon nag tey faaw ngeen ñëw seeti madame Ndeye Diop. Ma ne ko kooku moom sama yaay la. Moo waraloon di ñëw parce que gis nañ Sénégal jamono jii nii jeunesse bi pare pour tey leen jël seen jël géej gi di dem. Loolu tax nag boo nekkee jeunesse, nekk jeune, nekk ci réew, gis lu mel noonu, foog nga def ñëw waxtaan ak ñoom. Loolu nag moo nekkoon suñuy tànk, waxtaan nañ tey Père Birahim ñëwoon ci yow nag di waxtaan ak yow loolu noonu wallaahi.
Rafetlu nañ lool li ngeen def, rafetlu nañ ko lool. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Père Birahim bu baax a baax, di nuyu suñu département dafa am réalité yu fi am, mooy suñu monsieur le maire des maires Aliou Sall, ñu koy nuyu bu baax, di nuyu madame la ministre Néné Fatoumata Tall, di nuyu secrétaire général conseil, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem responsable ci teew yëpp, di rafetlu li nga laaj en tant que jeune. Man damaa gis jeunes yi dañoo yàkkamti, parce que tey da ngay wuti loo jox sa yaay, nga dem denc jox ko mu lay jooy jooy bu amul àpp, di la naqar fu toll. Yaakaar naa dara jarul te yàkkamti bi jarul ko nag. Président Macky Sall ngi def ay acte yoo xamante ni bu egsee ci jeunesse ak femme yi, dinañ xam ne président Macky Sall am na lu mu yéene Sénégalais yi, am na lu mu yéene jeunesse bi. Ndax tey jii mi ngi mel ni tey ñuy am ministre de la jeunesse, ñu ngi fii Géejawaay, ku ne gis na ñu mel ne jeunesse su Géejawaay jàmbaar lañ ci liggéey. Bu ne itam gis na su may wax, damay wax tamit li nga xam ni dama ci teg sama bët, muy monsieur le maire des maires, li nga xam ne def na ko jeunesse mooy daf fi créer ay emploi, def na fi jeunes yaa ngi ciy liggéey, def na fi beneen FERA, jeunes yaa ngi ciy liggéey, créé na fi ay jeunes cadres yoo xamante ni ku ci nekk place na la fenn, yaa ngi liggéey. Ndax bu ñu moo ko waxee sañ naa ko ne Géejawaay bu ñu waxee agresseur bi wàññeeku na.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu baax a baax a baax. Tey ku ñëw Géejawaay démb ñëw fi tey, di nga xam ne Géejawaay am na changement. Te am na jeunes yoo xam ne tamit dañ leen jox ay financement, ñu passé ko
dem ci gaal yi. Waaw, loolu moom am na.
Waaw, tey bu ñu la financé 1 million, 1 million 500, mais seetal loo ci def. Yow tey yaa ngi nii maquette maam, maquette yaa ngi sa ginnaaw lañ nekk. Tey ji ko mel ni yow, ministre de la jeunesse daf lay soxla pour liggéey ak yow, monsieur le maire dina soxla pour liggéey ak yow, parce que am na lu nekk sa ginnaaw te soxla nañu jeunes yi pour jàppale leen. Gis monsieur le maire li muy def ci biir Géejawaay, dañuy xam ne bu ñu xëyee dina ñëw, parce que tey barki démb loolu ci école yi, boo ko yemul sax ci école publique yi, privé yi sax daf leen cee boole.
Te it ubbi ay salle informatique yoo xamante ni xale yi nga xamante ne dañoo jàng war a def scientifique, te scientifique raar ci Sénégal, dafa ubbi ay salle, fayal leen ay professeur di leen di jàngal pour xale scientifique ëllëg ñu nekk ay borom xam-xam. Kon yaakaar naa ni te loolu mi ngi law fu nekk, fépp la jëm ci Sénégal.
Vraiment, vraiment gis nañ loolu.
Kon bu ñu téyee DER encore, président doolu war na xaalis bëri ci DER ne pour femme ak jeunesse, femme ak jeunesse. Bu nekk dégg na président Macky Sall loolu la, mais dem ci àll bi nga xamante ne boo yeggee xamoo la fay fekk, nit ki mën a dee ci ndox. Tey am nañu dem, man am naa koo xamante ne mi ngi téye Canary. Chaque jour su ma xëyee dama koy woo téléphone, nan la fa demee, nationalité gambienne pour mën faa dem, parce que ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekk xam nañu Sénégal ñàkkul emploi. Bu ñu teyee dina ñëw, parce que président mi ngi signé ñoom accord boo xamante ni am na xale yoo xamante ni daaw yóbbu woon nañ leen Espagne, mais bañ demee ba yegg, bañ liggéey pare, un mois, un weer bu nekk ñu fay la 2 millions, nga am 4 mois doo ñibbi si investir réew, mais nga daw duggaat ci biir dëkk ba dem. Mais président balaa yóbbaat keneen du xool li muy yóbbaat lan la, il faut ma xool li muy yóbbaat. Mais madame la ministre daf ko defoon problème, ma ne ko bu mu def problème, parce que président xam ne xale yi dañu bëgg tukki, tey yàgg nañ ñu leen yóbbu ñuy daw dugg ci dëkk bi, mais ki nga xam ne ko yóbbu ba dem liggéey, tey jii ñu fay ko xaalis, mu war a ñëwaat ndeyam ak baayam gis ko, mu daw dugg ci dëkk ba ak xaalis, nan la fay nekk, lan la fay def, xamoo ko. Ñun dañoo yàkkamte rek, mais bu ñu tey président mi ngi mëne politique pour jeunesse boo xamante ni bu egsee ci Sénégal ñëpp ci gis seen bopp ak femme, parce que xam na ni ñooy Sénégal, xam na ni ñooy àdduna, xam na ñooy téere, te yéen ñi ëllëg ci yéen a ministre di génne, ci yéen a PCA di génne, ci yéen a directeur di génne. Kon bu ñu waree jàng nañu jàng, bu ñu waree liggéey nañu liggéey, bu ñu waree def formation nañu def formation, parce que am na jeunes yoo xam ne dañoo diplômé, am jeunes yoo xam ne diplômé mais ñu ci informel bi, ñooñu dañuy amal njëriñ si état, dañuy amal njëriñ seen askan. Ñun daal ñu ngi rafetlu li nga xam ne yaa ngi koy def, ndax yow li nga def tey leer nañu ne yow doo dem ci géej gi, ñi nga àndal duñu dem ci géej gi, te ñun ñuy toog fii duñu dem, te suñu njaboot du dem, te dinañ jéem lu ñu mën, ndax nag man maay responsable femme fii ci commune bi. Tey rek loolu la ñuy réunion jeunesse bi ñuy toog, femme yi ñu toog lépp lu ci am këyit la ak def formation, boo say papier financement bi ñu mën laa financer. Man daal gëm naa ne lii nga def ni ko jeunesse bi yëpp defoon, macha Allah, kon président dina dal mu gën a mën a liggéey Sénégal, gën a mën a liggéey ci réew. Dinañ leen jël nag yéen ñi, teg leen ci loxo madame la ministre, teg leen ci loxo monsieur le maire, parce que yéen gis nañu ne seen xel am na benn ambition bu ci nekk, bu teg état fitna, wala du teg askan wi fitna, wala ngeen teg seen waajur fitna.
Dëgg la.
Leneen a ngi seen xel lu Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Kontaan nañ lool. Mais bëggoon naa xam nag tey lan moo waraloon jotaay bi, parce que bi may ñëw si kër gi, fekk naa fi mbooloo mu baree baree bare. Bëggoon naa xam lan moo waraloon jotaay bi.
Waaw, jotaay bi nag ñun dañoo nekk ci département Guédiawaye, bokk ci commune Golf Sud, nekk ay femmes dynamiques yoo xam ne ñu ngi ci école yi jàngale, ñu ngi xëy di liggéey ci hôpital yi, ñu ngi xëy def seen commerce, ñu ngi liggéey. Ñuy def nag chaque mois ñuy groupé lors de politique, parce que président dafa ne politique ak développement ñoo ànd. Booy politique boo ci développement, développement nag financement moo ko tax a jóg. Boo amul financement doo mënoo def développement. Comme nag Yàlla dimbal ñu, président mi ngi dugal ay département, mi ngi dugal xaalis ci département bi. Zahra Iyane Thiam ñëwoon na fi, waroon ñu jox 200 millions ci département bi. Mais nag ñun dañoo nekk ay femmes yoo xam ne ñu ci bëri ci ñun amuñu ay papiers du mën a am accès ci financement yi. Loolu moo waraloon tey ma dajale woon leen, ñoom waxtaan pour seen ñi amul ay papiers ñu soññ leen ñu ay papiers, ñi am papier ñu xam ni ñu toll pour ñu mën a dem vers la financement, pour mën a soqaliwaat suñu réew, soqali suñu njaboot, jàppale suñu njaboot.
Kontaan nañ bu baax, madame la maire, kontaan nañ bu baax. Kon Yàlla Yàlla def jàmm. Père Birahim tamit ñu ngi lay ziar bu baax. Vraiment, vraiment, lii lépp bu amee yow yaa ko waral. Kontaan nañ bu baax.
Dëgg la. Ma toog fi nag ak Mor Seck, mu ngi nii toog. Waaw, moom foo gis monsieur le maire wala madame la ministre gis ko ci wetam. Ma toog fi tamit ak Abdou Karim Faye, moom tamit muy koo xam ne boo gisee gis na ci communication traditionnelle yi, Ma toog fi tamit ak Fara Mbaye, moom mooy suñu tubaab bi moom. Ñu ngi toog moom tamit mi ki nga xamante ni waaw, ñun daal lu ñu nekk suñu góor yaa ngi nii ak Birahim Seck ak Cheikh Camara tey ñëw. Lu ñu nekk daal suñuy góor yi ngi nii topp suñu ginnaaw ak femme yëpp ñu ngi nii toog ñëpp. Waaw, Mama Kébé Biye Baas, ah, Aïssata Camara moom kii mooy gaynde Aliou Sall, doon daanu Aliou Sall. Waaw, kii moom wax ci bu wax ci président, bu wax ci Aliou Sall, dëgg Yàlla doyal. Waaw, moom tam ñu ngi koy sant bu baax, di gërëm, di toog ak ki nga xam ne madame Niang, madame Niang moom tamit mi ngi nii toog, mi ngi nii yore école. Moom la seede li ñuy wax ci Aliou Sall mu def, parce que privé la yor, mais Aliou dafa jox bu mu jox public yi, daf ko jox ak yeneen ak yeneen ñeneen, toog feeg mère Nadi Seck, ah, ñoom mère Yaama Fat Ba, kii Maguette fii nii, ñoom ñëpp daal, Aji Ndiaye, ñoom ñëpp dañ ko ak waaw, ñun daal ñu ngi nii toog ak suñu famille daal, doo réunion ak Aji Ndiaye.
Kontaan nañu bu baax, kontaan nañu bu baax. Waaw, di def
Ak Tedeng Diop. Waaw, Tedeng Diop moom mooy Baye Fallou Fatou. Waaw.
Kon baax na, kontaan ba Père Birahim, kon defal ñu ñaan rek ñun ñi.
Waaw, kon macha Allah, ay xale yu Ndeye Fary, ay xale yu engagé moor, ay xale yu baax yi nii, xale yoo xam ne vraiment dañuy def sensibilisation pour lutte contre la pauvreté benn ak lutte contre l'immigration clandestine. Ñëwoon seet si ma, defal ma benn comme ni ñu defal nekk moom lañ ma njëkk a defal. Ne ma père, kii tey di lutte dafa jaayoon benn moto, mooy seen moto yooyu, scooter yooyu, jaay ko 750, dama damay dem ci géej gi. Ma ne ko bul dem, 750 yooyu mën na jur yeneen 750, yeneen 750 yu am doole. Le président de la République tey fàttewu leen, mi ngi am beneen plan d'action boo xam ne mi ngi koy waaj a def. Bu leen yàkkamti. DER bi, direction de l'entrepreneuriat rapide, am na beneen loo boo xam ne génn na sànq. Bi may dem rek dem Dakar, maa ngi dégg ay femmes yoo xam ne ñu ngi naan ñoom seen loo génn na, ku ci nekk jox nañ la 1 million. Yaakaar naa ne 1 million ñoom tamit xale yi seen yaay des fois tamit da ngay gis koo xam ne nekk am jabar am doom, naan yaay may ma ndékki, yaay may ma mburu, yaay may ma lii. Loolu tamit dafa metti. Bu ko defee dañuy gis seen morom yi dem naan la gars yi ñëwul fii neex na, or que ah dëkk de sa dëkk moo war waan te ngeen yàkkamti yàqule. Toog leen fii, ministre de la jeunesse di Néné Fatoumata Tall mooy seen ministre, mi ngi ci yéen. Le maire des maires Alioune Sall mi ngi ci yéen, di coordonnateur Mame Ibra Ba mi ngi ci yéen, responsable des femmes kii Ndeye Fary mi ngi ci yéen. Yaakaar naa ne ñun yéen la ñuy tiitaroo. Yéen boo leen demee tey, kan mooy relève bi tey? Ah, Ah, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Doy na waar, doy na waar lool.
Seen ñëw bi nag am na solo lool lool lool, parce que li ngeen di def nii tey, defu leen ko fi, da ngeen ko def pour le département Guédiawaye, da ngeen ko def pour la commune de Golf, da ngeen ko def pour le Sénégal tout entier. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal nag ngeen sut seen nawle ba li ngeen bëgg ci ñun ñi Yàlla bu yaakaar. Tabarakallah, jazakallahu xayran. Ñu def ñaan. Aouzu billahi mina sheytaani rajim kal inni zil udwani wa salaatu wa salaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salaamu, ya Mumin, ya Muhaymin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Xarib, ya Mujib, ya Basir, ya Wadud, ya Muhib, ya Sabur, ya Sabur, as'aluka bi nuuri wa jaahika allati malakani arsaka wa bi rahmatika allati wasiyatu kulli shay'in anta bi kulli. Ya Allah, ya Allah, anta rabbi la ilaha illa anta wahdaka la sharika ya rabbal alamin wa anta ala kulli shay'in Qadir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa zaltu lahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun fi dini wa salaamun fi dunya wa salaamun fi l-akhirati wa salaamun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.
Macha Allah, macha Allah.
413 Pro, la chaîne des jeunes talents.